Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi ci seen émission.
Waaw, mais Ndella.
Fekk ma sa gàlle. Ñu ci ànd ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci àdduna bi, ki nga xamante ni mooy le Faramareen, ki nga xamante ni mooy le Golden Boy.
Ndella, ana Dama sol daal. Ndella, dama sol daal.
Wally Ballago, nuyu nañu.
Waaw, mais maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu, maa ngi lay fay, di nuyu waa Black Pro yëpp, ah, di nuyu staff bi nga àndal, di la wax ne man Wally Ballago maa ngi leen di nuyu.
Bon, Wally Ballago, ñu gis ni booba léegi yaa ngi làqatu, nekk sa coin, isolé wu, gisuñu nga def benn interview, gisuñu nga génn fenn. Bon, ñu bëgg nga wax ñu ci lan nga nekk lu waral.
Waaw, mais lu may interview, Wally Ballago chaque jour mi ngi ci travail, ah, chaque jour maa ngi ci sama job.
Ah, mais Mais Faramareen ni tamit dañ la bëgg, dañuy bëgg ngay def interview, yooyu tamit ci la bokk.
Taluma leneen. Waaw, mais booy gis, waaw, mais booy interview day am lu ko tax a jóg. Taman instant bi sama job laa gën a tal, ah, ci laa nekk.
Ah, mais nag Wally nag, gis nañ ni booba léegi tamit, ah, Sidi Diop tamit mi ngi fii ci wet gi di la sànni ay trac, xam naan yaa yàq concert am.
Ah, mais ba Oui, ma baal yooyu.
Loolu waxoo ci.
Non, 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 bul tudd tur.
Non, Sidi Diop moom mi ngi tudd sa tur, comme déjà yow war nga mën a wax ci lii.
Waaw, mais xam nga Sidi sama rakk la, ah, Sidi sama rakk la, en plus sama doom la. Yàlla dafa def nii dafa am lu fëkk xelam, mais nag amuñu benn problème. Te it maa ngi koy encouragé ci li mu nekk, Yàlla sàmm ko, Yàlla jàppale ko, parce que am naa ci moom yéene, te aussi am naa ci moom confiance. Yàlla na Yàlla defar léppam.
Te yow, c'est sûr que yow yàqoo concert am bi?
Waaw, mais baal yooyu. Wally Ballago am na beneen jot bu dul dem di yàq concert u jàmbur. Man job laa xam, ah, man sama concert doy na ma, ah, man sama soirée doy na ma. Man aw ma taxaw di dem di yàq Youssou Ndour sax, du ma yàq concert am.
Sañoo.
Ah.
Sañoo.
Non, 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 parce que nag gëm naa sama bopp, gëm sama bopp koo xam ne su ma tëggoon fii, Youssou Ndour tëgg fii, ah, man gëm naa sama bopp ne sama concert man na réussir ba dootuma tal benn concert u jàmbur. Gëm naa sama bopp ne sama concert day développé ba du ma tal concert u jàmbur. Kon Wally Ballago amul taxaw dem di yàq concert u jàmbur. Nañu bàyyi loolu.
Kuy ràcc da jëmale sa kanam moom doo lakk moom, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, mais
Mais nag Faramareen tamit soxla nañ li nga xamante ni mooy tamit album bi.
Waaw, mais man ne leen Wally Ballago mi ngi waaj benn album boo xam ne album bu am jom la. Yàlla def na ni way naa ci ay morceaux yu bëri, way ci ay morceaux yu important. Morceau bi nga xam ne moom laa ci gën a préféré nag, maa ngi ciy way naan: non, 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 jox ma sa xol, my boy, ma jox la sama xol, jox ma li ma moome man, ma jox la li nga moom. Xam nga jamono ji ñu toll nii dafa nekk jamono yi bëggante, te nit ñi buñ dee dund fi ay xuloo ak yi xeex, da ngay fexe di dund no stress, di fexal sa xol, parce que kenn ku nekk am nga ki nga bëgg, te kenn ku nekk ki nga bëgg da nga war di dund ak moom life boo xam ne dañ ko war di yëg. Moo tax chaque jour may génn fi mel nii.
Kon daal maanaam li ëpp ci album bi maanaam mën nañ ko tuddee love.
Waaw, mais jege na ko nag. Waaw, mais jege na ko, waaw.
Daal ci sentiment ngay wax ci album bi.
Maa ngi wax ci sentiment, di wax ci cofeel, di wax ci lépp.
Bon, Wally Seck, ñu gis ni tamit guddi na, ñu lay bàyyi nga tàggoo, bu ko defee ñu defee ñu jàll ci yeneen.
Waaw, mais di leen féliciter rek, di leen wax ne félicitation, ah, ci déplacement bi, aussi tamit ci acte bi ngeen def nii, parce que nag Black Pro, ah, mën naa ne seen Wally Ballago la. Yàgg ngeen fay ñëw, ah, kër gi seen kër la. Maa ngi nuyu waa Black Pro yëpp, di leen ñaanal seen bi dem ba doon télé, ah, adduna yëpp di ko seetaan.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup.
Jaajëf, jaajëf.
Bu ko defee émission bi lii moo doon li nga xamante ni mooy émission Fekk ma sa gàlle.
Merci beaucoup.
Wally Seck joxe na ci li nga xam ne lu am solo la. Ñu leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.
Merci beaucoup, jaajëf.